أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tey nag lu ñuy waxtaane mooy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lan mooy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم mooy maa ngi muslu, maa ngi làqu ci Yàlla, di ko ñaan mu musal ma ci noon bii nga xamante ni moo di seytaani rajim, noon bi nga xamante ni Yàlla suñu Borom moo ko rëbb ci yërmande, muy seytaan. Suñu waxee seytaane nag, Iblis ak i njabootam lañ ci jublu. Balaa ñuy wax lan la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم di jëriñ, dañuy waxtaan tuuti ci Iblis ak digganteem suñu maam Aadama. Ba Yàlla joxe ndigal mboolem malaayika yi ngir ñu sujjootal maam Aadama, Iblis kese moo bañoon. Alquran di wax: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Yàlla moo joxe woon ordre, joxe ndigal ne mboolem malaayika yi nañ sujjootal Aadama. Ñépp sujjootal ko ba mu des Iblis. Lu tax sujjootulal maam Aadama? Rëy rëylu, ngand ngandlu ci kanam mbindeef bi nga xamante ni Yàlla moo ko teral, def ci moom ay ngëneel, muy Aadama. Ba ko Yàlla suñu Borom laajee Iblis la moo tax sujjootaloo Aadama, da ko tontu ni: du ma sujjootal Aadama ndax kii ci ban nga ko bindee te man ci leer nga ma bindee. Kon comparaison boobu mu def, xiyaas googu mu def ci diggante ban ak safara, moo ko sànk. Daa jàpp ni safara bi ko Yàlla bindee moom moo ëpp doole que ban bi Yàlla bindee suñu Aadama. Xamul ni Aadama, Yàlla dafa boole mboolem matière yi, mboolem élément fondamentaux yi, muy ngelaw, safara, suuf, ndox ak leer, boole ko muy def ko muy doomu Aadama. Kon doomu Aadama lépp daa daje ci moom. Kon umpale bu mu umpale ba gis ci Aadama ab ban kese kese kese, te malaayka yi ñoom romb nañ di gis ban, waaye leerub Yàlla lañ gis ci biir Aadama. Moo tax ñu sujjootal maam Aadama, ndax leerub Yàlla gi gis. Waaye Iblis moom gisul leerub Yàlla gi, waaye ab ban képp la gis. Moo tax mu ne du sujjootal Aadama ndax moo ko gën, ndax Aadama ban kese la, te xamul ni Aadama Yàlla moo jël leeram def ko ci moom. Te su ñu nee seytaane, seytaane ab melo la. Lépp la nga xamante ni da lay dévier, ndax Iblis nekkul woon seytaane, ndax mi ngi doon jaamu Yàlla, di topp Yàlla, di ànd ak malaayka di jaamu Yàlla. Boobu kenn mënu ko woon woowee seytaane, ndax da doon jaamu Yàlla, topp ndigalu Yàlla. Waaye ba mu xëttee ndigalu suñu Borom ba bañ ko jëfe, force contraire boobu, négative boobu noonu, poussé ko ngir mu ne du topp ndigalu Yàlla. Loolu la ñuy tuddee seytaane. Kon seytaane melo la, ndax soo gisee sax ñaari nit di xeex, da ngay ñëw ne seytaane moo dox seen diggante. Te suñu la laajee ana seytaane, mënoo ne seytaane mi ngi nii wala mi ngi ne. Kon force énergie négative bu nekk ci lépp la daal. Daanaka lépp lu Yàlla bind am na énergie positive, am énergie négative. Kon énergie négative boobu noonu buy pousser jinne yi, ndax jinne ak nit la Yàlla wax ni dala bindu leen lu dul ñi jaam ko. Binduma nit, wa ma xalaqtul jinn wal ins illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaam. Loolu la Yàlla suñu Borom wax Bindul nit ak jinne lu ñu jaamu ko. Kon bépp jinne wala bépp nit ku xëtt ba mooy borom, maanaam mooy suñu borom, def leneen lu Yàlla, loo xam ne Yàlla santaane ko, génn ndigal bi Yàlla, kon yaa ngi ci yoonu seytaan. Kon Iblis ba mu xalaatee ni kii maa ko gën, si la xalaat yu bon di ko tàmbalee dikkal, rëy rëylu commencé ko dikkal, te rëy rëylu ku ne xam ne Yàlla bëgg ko, Yàlla dàqu ko si yërmandeem. Kon Iblis moo incarné melo seytaane, moo tax ñi koy woowee ak seytaan. Tey nag lu ñuy ñëw waxtaane mooy ahuzu billahi mina sheytaani rajim. Képp ka nga xamante ne dafa am ay waswas, maanaam ay xalaat yu bon di ko dikkal saa su ne, xalaat yu bon di ko sonal saa su ne, muy xalaat xalaat yu bon a bon a bon yoo xam ne mënu ko wax nit, mënu ko wax kenn, waaye xalaat yu bon da koy sonal ci waxtu bu nekk, na fexe di wax ahuzu billahi mina sheytaani rajim, ahuzu billahi mina sheytaani rajim, ahuzu billahi mina sheytaani rajim, di ko saxoo. Saa su koy saxoo di ko def, Yàlla dina ko musal ci xalaat yu bon yooyu noonu, ba xalaat yu bon yooyu dootu ko arrivé. Képp ka nga xamante ni mi ngi def lu bon te mënu ko bàyyi, saa su ne mi ngi sax si benn mbir bu bon te mënu ko bàyyi, nay fexe di wut kurus di wér de ahuzu billahi mina sheytaani rajim. Lu mu yàgg-yàgg, suñu borom dina ko tegaat ci siraatal mustaqim, bu bàyyi jëf ju bon. Képp ku am benn habitude boo xamante ni dalaa sonal ci lu bon laa wax, nga fex nga faral di def ahuzu billahi mina sheytaani rajim, Yàlla dina dem ba tàqale la ak habitude bu bon boobu. Kon ahuzu billahi mina sheytaani rajim di ko wax, di ko tàmbalee suñuy jëf, lu am solo la, ndax suñu borom a ko njëkk a digle ci alquraanu karim, nee na képp kuy nar a jàng téereem bi di alquran sax, na nga ko tàmbalee ahuzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw loolu, ñiy joxe tarbiya bu am solo ci ka nga xamante ni daa bëgg tarbiya ci yoonu Yàlla, ngir Yàlla musal ko ci lu bon, musal ko ci xalaat yu bon, musal ko ci yéene bu bon, musal ko ci jëf ju bon. Mën nay def chaque jour mu fexe di def 777 ahuzu billahi mina sheytaani rajim durant une semaine, mu saxal ko. Xool lii, tarbiya kese moo ko tax a jóg, ngir Yàlla dindi maanaam manifestation satanique yi nga xamante ni doomu aadama yi da ko am, ak jikko yoo xamante ni dafa ñaaw, ak loo xamante ni lu bon luy sonal doomu aadama yi te mënu ko baax. Su saxalee lii durant une semaine, dina gis soppeeku, dina gis cawarte digganteem ak borom, dina sawar ci lu baax, dina sawar ci jëf lu baax. Te suñu nee 777 moo jàpp ahuzu, mooy Yàlla maa ngi làqu ci Yàlla, maa ngi muslu, waaw, ci lépp la nga xamante ni du noonu daal, di wéeru ci suñu borom. Kon njëriñu ahuzu billahi mina sheytaani rajim pour képp ku am ay xalaat yu bon, saa su ci saxee, pour képp ku am habitude bu bon, saa su saxee ci wax ahuzu billahi mina sheytaani rajim, di ko faral di def, Yàlla dina dindi xalaat yu bon yooyu ci xol, di ko dindi ci xel, di ko dindi ci mboolem cër. Di leen sant bu baax a baax ci teewlu ngeen di teewlu waxtaan bi ci chaîne bii di Asrar Officiel. Di leen jox dig daje ci yeneen jotaay. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.